Nee na sikkar dafay tax nga dal ànd ak sa sago. Nee na sikkar dafay tax temps bi nga waroon dépenser ci jëw ak rambaaj, yaa ngi nekk ci lu ko gën, mooy tudd Yàlla. Man gisoon naa genn góor ci Kaolack, Jóob la sant, ñemi moo ko sàllal, dafay amee kurusam, bu séenee kuñ naan day weddi sëriñ, bu ko waaji jubee rek mu commencé naan nii wérdo wut wala mi ngi julli ci yonent daal, mais du wérdo kii. Bu waaji ñëw nuyoo mu ne bu nee ba mu dem mu delloo kurusam ne xaw ma kuy weddi wala yu lu may wax ak moom. Sikar place la bu malaaka yi teew, te loolu am na solo. Sikar dafay tax ku nekk ak moom nga wàll ko lu baax. Waxoon nañ sànq ba malaaka yi ne diwoon fa te bokk ci, mu ne qu'importe, mais nag yërëm naa ko ngir ñoom. Da ngay dem nag du fa bëree bëri bëri bëri, dama ko uti woon. Par exemple sikar bu fekkee ne da nga ca boole wéet fàttaliku Yàlla jooy, bokk nga ci yàllay keral bés penc, bés ba ker amul. Sikar boo ko saxoo ba tax sax nekkoo di ñaan soxla Yàlla ne ma jox la lu gën la ma jox ñay ñaan. Sikar pourtant moo gën a yomb ci jaamu Yàlla yi. Ya latif, ya latif, ya latif, wala nga ne ya Allah, ya Allah, ya Allah, wala ya rabbu, ya rabbu, ya rabbu. Demet am na ci boo xam ne sax moom boo ko waxee suba 90 fois, 99 fois dong, 99 fois benn ci turu asmaa la, mais kéemtaan la, kéemtaan la, ci jàmm rek ngay nekk. Ah waaw, laaj leen ko rek, bu ngeen ko laajul kay du ma ko, bu ngeen ko laajul du ma ko.
Laaj nañ ko.
Ah, Turu Yàlla wi ñu naan majiidu, bu fekkee ne bés boo jeexalee sa wirdo rek, digal naa ko ku bëgg nga wax yaa majiidu, yaa majiidu, yaa majiidu 99 yoon.
Laaj nañ ko, laaj nañ ko.
La ci nekk yëpp ci yiw kenn mënu ko saraaf yi, mais la ci gën a yomb mooy ci teraanga ngay nekk de, ah da ngay nekk de, waaw. Ah léeg-léeg ñu ne nga gis ci tudd Yàlla ya yonent dig ci nit, may ma tuuti, may ma tuuti, yonent diggéen na ci sikar loo xam ne sax waxuñ ko ci yenn jaamu Yàlla yi. Mooy xadisu Abu Hurayra jëm waxoon ne ku wax laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli cheyin qadir, boo ko waxee 100 yoon ci benn bés, da ngay am ci yool mel ni ku jënd 10 jaam goreel leen